Bismillah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm mbooleem ñi ñuy topp ci Facebook bi ak ñi ñuy topp ci groupe WhatsApp yépp ak mbooleem ñi ñuy topp ci seen YouTube bi. Bàyyiwun kenn, ñëwaat ci sunu darsu tey.
Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ne bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyiko, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.
Tey nag darsu bi ñu ngi war a jàngale lislaam. Ginnaaw ba nga xam ni téere bi ba mu commencé ba léegi ñu ngi woon ci nu ñuy gëmee Yàlla, loolu lañ doon jàngale, jeexoon na bii jàll. Tey nag ñu war a ñëw ci lislaam, wéye santaane Yàlla ci kaw suuf, li ñu Yàlla sant naka lañ koy defee, julleeg woor ak joxe asaka ak dem Màkka ak yee ci ajo, moom la ñu war a commencé tey. Moo tax mu ne baabul lii ab buntu la fil islaam, ci lislaam. Lislaam mooy diine jii ñu nekk, li nga ciy def ci kaw nit ñi di ko gis te Yàlla sant ñu ko, loolu la ñuy wax fiq, ñenn ñi naan ko lislaam. Dégg nga, islaamukum, islaam seen, yaa ayyuha siqaaru, yéen ndaw ñi, li man ñeel Yàlla mi nga xam ne loo ñeel na ko ak dunya àdduna, wa tilka daaru ak boobu la kër muy àllaaxira. Sikrul ilaahi moo di tudd turu Yàlla, wasalaatun ak julli, wasiyaam ak woor, xajjun aj Màkka, sakaatun joxe asaka, kullu sii képp ci yii ma wax yuraam def na ko sàkku xatt man mbir muy aji dog wala xatt man ci lu war. Boo ci wax baax na. Fii dafa bëgg a leeral ne lislaam muy li ñu Yàlla sant ñu di ko def. Yow ndaw bi nga xam ne yaa tax a jóg téere bi wala mag mi ci bëgg a bokk, na nga xam ne Yàlla mii nga xam ne moom moom àdduna, moom àllaaxira, lim njëkk a waral ci yow mooy tudd turu Yàlla, tudd baatub seede bi muy laa ilaha illallah. Nga gëm ci sa xol ne amul benn buur bu dul Yàlla, te amul kenn koo xamante ne nii aajowoo na ko moom Yàlla, te ñépp aajowoo jëm ci moom, ak ku man di doon rek aajowoo nga jëm ci Yàlla, muy soxla nga Yàlla, waaye Yàlla soxlaaluñu dara, amul dara luñ koy dimbalee. Loolu lu ñu war a gëm la. Ba pare nag nga tudd ko nag ne laa ilaha illallah bala ngaa dugg ci lislaam, mooy buntu bi, caabi ji nga xam ni mooy tax nga dugg ci lislaam. Moo xam yéefar bi la wala yow mi nga xam ne dangaa juddu rek doonu jullit, laa ilaha illallah gi munta ñàkk ci sa dund, ak doonte benn yoon nga koy wax ci sa dund, wax laa ilaha illallah. Bi ci topp mooy julli. Julli moom du la wàcc mukk, faaw danga koo war a def ak nu man di demee rek, loolu dina ko leeral ci kanam. Bi topp mooy weer woor ko, weer woor weeru koor. Weeru koor moom it force danga ko war a woor bu dee am nga wér. Bi topp mooy aj Màkka, bu dee man nga faa dem, man ngaa am nga alal joo fa demee dem Màkka, moom it far force la, li ñuy wax by force, dégg nga. Bi topp mooy joxe asaka, boo ko amee sa alal ji dafa am lu ci war. Yooyu yëpp dina ko indi benn par benn, fii da koo tënk, waaye ci biir téere bi benn bu nekk ci yi ma wax dina ko leeral benn par benn naka lañ koy defee. Waaye daal jàppalagul ne juróom yi moom force la ci lislaam, da nga ko war a def. Ñaari moom du la wàcc mukk, muy laa ilaha illallah gi, force da nga ko war a wax, donte ab ak muuma nga sax, muuma te mënoo wax, dana la ko junjal ba nga junj ko ba nga xam ne moom nga wax. Julli gi moom far force la, ak lu mën demee feebar beeg yépp, loolu dina ko leeral, far force la. Woor gi far force la, waaye boo feebaree moom dina am num la wàccee, loolu dinañ ko leeral. Aj Màkka far force la, waaye soo ko mënee la, loolu dina ko leeral ci kanam. Joxe asaka far force la, waaye boo ko manee moom tamit, boo ko amee moom it dina ko leeral ci biir téere bi, dégg nga. Léegi nag mu ñëw nag bëgg a leeral benn ponk bu njëkk bi nag, muy laa ilaha illallah nag. Léegi mu bëgg koo leeral moom kese. Moo tax mu ne fasul lii ab dog la fii sikri ci tudd Yàlla, wala su baatub laa ilaha amul benn buur illallah bu dul Yàlla, muhammadun Muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur bi te mooy Yàlla, sala Yàlla doolu xéewal allahu Yàlla asamihi mi aji dégg alayhi ci moom sayyidina Muhammad bi salaamin ànd ak wóolu fii jami sahaabi ci mbooleem saxaabaam yi, xan alihi wala ak ay ñoñam, xan alihi ak ay ñoñam, dégg nga. Afdalu ma gën gi la nga xam ne nataxahu dana ko tudd man ka nga xam ne yaskuru dana tudd, fa kul man képp ka nga xam ne ankarahu weddi na ko muy baat laa ilaaha illallaah fa yaxsaru perte na. Wa man adaama ku saxal sikkarahu ak tuddam.
Mustaxdira muy aji teewlu, faraabihun aji tonawu la, aji bénéfice profit, wala yulaaqi te du taseeg kadara benn nëx-nëx. Fii li mu bëgg a leeral mooy baatub laa ilaha illallah ci boppam la bëgg a leeral. Dafa wax ne wax baatub laa ilaha illallah, gëm ne amul benn buur bu dul Yàlla, nga gëm ko sa xol ba pare tudd ko, gëm ne it Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawul Yàlla la, Yàlla moo ko yónni te moo gën ci mboolem li Yàlla bind. Léegi nag mu ñaanal Seydina Muhammad, julli ci moom, daana ko Yàlla, Yàlla ko Yàlla dolli te teraanga ak mboolem saxaaba yi mu àndaloon ak ñoñam yi. Saxaaba yi mooy képp ku mos a gis Seydina Muhammad rek te gëm ko, ci saxaaba yi nga bokk. Ñoñ ñi nag mooy ñim bokkaloon deret te ñu gëmoon ko, ñooy ñoñam. Ñoom ñëpp nag mu ñaanal leen ne Yàlla na Yàlla dolli teraanga. Dégg nga? Waaye nag mu ne lépp loo xamante ne nii nit a ngi koy wax di ko tudd ak lu mën di doon, tudd baatub laa ilaha illallah moo ko gën. Ak loo mën di wax ak lu mën di doon ak lu loola loolu lu mu baax baax baax, wax laa ilaha illallah moo ko gën. Moo tax baatub laa ilaha illallah dañoo bëgg jullit bi di ko faral di sikar ci ak dundam lu bari. Ak doon na sax da ngay def bi seet boo xëyee suba def ci 10, yaa xam nu sa jot toll. Bu la neexee nga def si 10, bu la neexee nga def si 100, bu la neexee nga def si 1000, yaa xool rek lu sa nan la sa jot toll, dina gën a dëgëral sa ngëm. Dégg nga? Képp koo xamante ne nag wedd nga ko nag, wedd nga baatub laa ilaaha illallaah boobu nag la wax ne moom perte nga, perte nga ba faw. Te képp koo xam ne nag saxal nga ko di ko faral di def ànd ak teewlu te ànd ak laab. Boo ko dee tudd da ngaa war a ànd ak laab, jàpp ba sell di ko tudd. La wax ne loolu képp ku koy def mooy di nga bénéfice, maanaam di nga tonowu wala di nga am profit bu bari. Profit mooy dinañ la bindal tiyaaba ju bare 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 bari moom baatub laa ilaaha illallaah. Tey doo dajeeg lépp loo xamante ne naqar na la, doo dajeeg moom benn njàqare, doo dajeeg moom. Kon baatub laa ilaaha illallaah nga jàpp ba sell di ko wax, la wax ne tey sax loolu bu la neexee mën nga koo tënk rek ci salaatu ala nabi, ndax moom lépp day dugg ci moom. Salaatu ala nabi muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, wala noo ko man di tuddee rek, moom boo ko tuddee sax day dugg ci, ndax ku gëmut Yàlla doo julli ci yonent bi ba di ko ñaanal. Kon te salaatu ala nabi mooy loo xam ne moom boo àndee njàpp ak boo ànd ak njàpp, foo mën di nekk rek mën nga koy wax. Tey dañuy wax ne képp ku koy def doo am lépp dara loo xam ne di nga dajeek moom lu la naqari. Boo nekkoon ci njàqare sax di nga ci génn. Loolu la doon leeral tey muy baatub laa ilaha illallah, moom la leeral. Léegi nag beneen darsu bi di ñëw dina jàngale nag julli nag kan la war ak ki lànk ne di julli lan moo war ci moom. Bu jeexee mu dem ci aj Màkka, dem ci asaka, noonu la koy toppoo ba mu jeex, ponk par ponk. Tey kon tey baatub laa ilaha illallah lan doon leeral tey, muy baat boo xam ni moo gën lépp lu dul moom, lépp lu waaye di tudd lu dul moom, baatub laa ilaha illallah moo ko gën, te képp ku ko weddi alku. Loolu la doon leeral tey. Kon incha allah rabbi foofu la darsu bi yam. Lu ci leer ci Yàlla subhanahu wa taala la, lu ci lëndëm suñu gàtt xam-xam la ak suñu ñàkk fasaxa. Di ko jéggalu suñu borom, di leen ko jéggalu képp ku ñu ëpp xam-xam. Boo déggee ñu gàgg si nga ñëw gàggante ñu, ñu bokk jariñu ñun ñëpp. Di leen ndokkeel, di leen siyaar, di fàttali na seen YouTube bi képp ku ci bëgg a abonné, boo demee YouTube boo bindee Oustaz Cheikh Bolle Thiam dina la woon nga mën a abonné ci ñi bëgg a abonné insha allah rabbi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.